على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Aousu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk yi baaxoo seetaan seen bii di Daaru Rahman TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi. Tey ñu indi leen kenn ci njabootuk Serigne Touba gi, ñu di ko wax Serigne Bassirou Mbacke. Ñu war a waxtaanee ci moom lenn ci dundam, war cee ànd ak Serigne Abo Mbacke, bokk ci njaboot gi, di jàmbaar, di borom xam-xam. Kon Serigne Abo Mbacke, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la ak kàddu gi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wi nu dugg, di weeru rajabul fard, di sant bu baax sunu mbokk yi, di ñëw ak yéen ci jataay boo xam ne dañ koy jëmee ci lan rek ci dunduk Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba. Kañ la gane àdduna sëñ Bachiru? Mi ngi gane àdduna ci weeru maamu koor, weer wi nu génn, maamu koor, jumada thaniya. Wute nañ ca fan ya, am na ñu ne 4 fan ya la, am ñu ne 12 fan ya la, am ñu ne 27 fan ya. Waaye li gën a sukkandiku daal mooy ci weeru maamu koor la gane àdduna ci atum 1313, di at mi Serigne Touba demee ci géej gi. Kon du sori, diggante novembre ak décembre lay doon, novembre ak décembre 1895 ci la sëñ Bachiru gane àdduna. Mooy gannaaw bi sëñ bi jógee Mbàkke Bari, tubaab bi yóbbu ko ci géej gi. Xam nga weeru safar la dem, kon safar di diggu gàmmo, di diggu gàmmo, gàmmo rakka ci gàmmo, rakkaat ji maamu koor. Kon 4 weer jàpp 5 la sëñ Tuubaa am ci géej gi. Cheikh Mamadou Bachir gane àdduna. Mi gane àdduna dëkk bu ñu wax Gàlliyel. Gàlliyel ci région Louga la. La tax mu gane fa àdduna mooy waaye juróomu jigéen soxna Fatima du maam rahimahullah, bi sëriñ bi di dem ci géej gi da ko yabal ca ndayam. Ndayam soxna Xari Jang Jóob la tudd. Mu nekkoon ci dëkk boobu, mu yabal ko fa ngir mu nekku fa, ndax boobu mi ngi sëñ Bachiru mi ngi ci moom. Loolu moo indi mu gane àdduna foofa ca kër maamam googu ci dëkk boobu di Gàlliyel. Sëriñ bu mag bi mooy waajuram Cheikhul Xadim, moom ghaniyyun an taarif ni ñu koy waxee. Sëñ Tuubaa jëmm joo xam ne moom léppam boroomam la. Sëñ Muntaxa di wax dañ ko gis rek, gis ko boroomam ba niñ ko noppee gisee. Kon ku ala Abdul Xadim mooy waajuram, mooy ñeenteelu doomam itam ci doom yi fi nekk yi ñu xam. Sëñ bi 12 doom yu góor la fi bàyyi, ñoom ñoo dund ba amuk njaboot. Ñooñu nag sëñ Bachiru mooy ñeenteel bi, mooy numéro 4. Kon gannaaw sëñ Modou Moustapha, sëriñ Fadil, Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Bachiru mooy ñeenteel bi. Kon ci tollu toftale gi noonu la no foofu la nekk. Waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fatima du maam, ni ma la ko waxee léegi. Soxna Fatima du maam ci wetuk baayam sëtub sëriñ Maxtaar Ndumbe la. Kon sëñ Bachiru ci wetuk ndayam sëriñ Maxtaar Ndumbe mooy ñeenteelu maamam. Sëñ Maxtaar Ndumbe mu kokki. Sëñ Tuubaa waxoon na ca téereb Jasaawu Shakur ne innahu kaana sayida kulli man kaana fi ardillahi Kajoor fi zamani. Nee na Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne ci jamonoom mooy sangub suufus Yàlla soosu di Kajoor. Kajoor gépp moo doon sang ba, moo fa gën maanaa. Kon ko ku ne xam na ne kilifa gu mag la woon. Kooku mooy maami sëñ Bachiru ci wetuk ndeyam, mooy ñeenteelu maamam.
Mooy juróom bu jigéen wut soxna Faati Madu Maam, ko sëñ Tuubaa fonkoon la. Mais mu demee ci géej gi, am na leetar bu mu bindoon ay waajuram, moom soxna Faati Madu Maam, di ko wax ne ko na nga farlu, di ko wax waajuram, kenn ci waajuram, ne ko na nga farlu ci jàngal ko, wajtahid yaa axi Ahmad fi taalimiha, na nga farlu ci jàngal ko. Ne ko li anni uridu dalika wa sa afaaluhu insha allahu taala, ngir man bëggoon naa loolu, bëggoon naa koo jàngal te sax danaa ko def bu soobee Yàlla. Nga xam ne latee mu jàngal ko kon nam ko bëggee woon mooy natt boobu ñëwoon muy demuk sëriñ bi ci géej gi. Loolu it nga dégg ci ne sëñ Tuubaa jigéen ñi xam seen diine ne ko góor ñi war a xamee lu ko yitteeloon la, ndax dem na ba ca géej gi di bind leetar ay waajuram naan leen na ngeen farlu ci jàngal ko diineem. Kon loolu it sunu bokk jigéen ñëpp war koy bàyyi xel. Sëñ bi teg ca ne ko danaa def loolu, danaa ko jàngal ak lépp loo xam ne war na ma ci moom, lépp lu ma war ci moom ci àq sama diggante ak moom rek fas naa ko yéenee def. Teg ca li anni raadin anka wa anhum, li anni raadin anha wa ankum, ndax man kat gërëm naa ko, gërëm naa ko. Kon sëñ Tuubaa seereen na ci leetar boobu ne gërëm na soxna Fatima du maam. Nit nag boroom kër rek ak soxnaam bu ko gërëmee, yonante bi ne woon na jigéen bu toppee Yàlla topp boroom këram ba mu gërëm ko, jënd na dana dugg aljanna. Kon boroom kërub kese rek bu la gërëmee, bu ca boolee nag ngërëmul sëñ Tuubaa nag nga xam ne mooy ngërëmul Yàlla, kon loolu ngërëm kenn du xam nu mu toll, yiw woowu kon kenn xamul nu mu toll. Loolu sëñ bi seeral na ko soxna Fatima du maam. Sëñ Tuubaa tudde ko Muhammadul Bachir, moom la nañ ko, moom loo xam ne nañ ko ko tuddee. Al Bachir, baat bi li muy tekk ci arab mooy kii indi xibaaru mbég bi, loolu al Bachir tekki. Ñëw na ci alquran ci sens boobu. Yonente Yàlla Yusuf ba mu réeree, yonente Yàlla Yaqub baayam alayhim assalaam gisu ko ay at, bay jooy ba alquran di ko nettali. Ba ñu gis Yusuf ca Misra, Égypte, ka nga xam ne moo giseen Yusuf, Yusuf jox ko mbubbam ngir mu indil ko baayam Yaqub ngir mu xam dara ci Yusuf. Ba mu jotee ci mbuba nga xam ne ca la xoole, kooku doon bégal si Yaqub ci feeñug Yusuf la alquran tuddee al Bachir. Fa lamma an jaa al Bachiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. Kon al Bachir mooy ki indi xibaaru mbég bi. Loolu li muy tekki mooy kon sëriñ Bachiru, sëñ bi mi ngi dem tudde ko al Bachir, kon mi ngi bégal sëriñ bi ci boppam, di bégal murid yi fi bàyyi yëpp ak jullit ñi ni sëriñ bi dana dellu si ci jàmm, ànd ak wérug diineem, wérug diineem ak wérug yaramam. Loolu dafa jafe woon ci ku tubaab yi yóbbu, tubaab yi yóbbu ba nga jànkonteeg yow, nga dellu si ëndaale wérug diine ak wérug yaram. Loolu lu jafe woon la. Ñaare ku jànkonteel rek danañ yàq sa tawxiid, yaram moom waxaale woo ko, dellu si moom yóbbu la, dellu si la nga dellu si moom lu yombutoon. Moo tax sëñ Moussa Ka moom lay taggi sëñ Tuubaa naan amul kuy dajeeg nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow sëriñ Tuubaa. Loolu kon bu tuddee al Bachir, kon mi ngi bégal ñëpp ci ak dellu seem. Ba nga xamee ne dem na ba toll ci mata dal jàng, dafa fekk kenn ci magi murid yi ku ñuy wax sëriñ ma Baabu Géey, mbokkum sëñ Adama Géey la, rahimahumallahu wa radiya anhuma, daa di yónnee benn bataaxal sëriñ Tuubaa ci géej gi, boole ci ab kaamil boo xam ne da koo jënd ci nituk alquran ku mag ku ñu wax sëñ Ibrahima Silla, yónnee ko sëriñ Tuubaa addiya. Bataaxal ba mu ko cay xamalaale wàccub liggéeyub sëriñ Adama Gueye, Cheikh Adama Gueye mi nga xam ni siiw na ci ne moo jëkk a jébbalu, moo jëkk a jaayante ak sëriñ Tuubaa. Sëñ Babou Gueye mii di ko wax, di yëgalaale sëñ bi ci zaahir wàccub liggéeyub sëñ Adama Gueye moom, boole ca kaamil boobu. Sëñ bi nag daal di yablewaat dellu ñu delloo si kaamil bi ci réew mi, daal di joxe ndigal ne nañ ko téye ba Mouhamadul Bachir matee dal, ñu jox ko ko mu jàng ci. Kon la sëñ Bachiru jëkkee amee ci sëñ Tuubaa lu mu ko jox mooy kaamilu alquran boobu nga xam ne sëñ Mababou Gueye moo ko yónnee woon addiya. Sëñ bi ne nañ ko delloo si bu sëñ bu matee dal ñu jàngal ko ci. Bi mu demee ba ma tàddal, sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jëli ñëw dalal ko. Sëñ Daam li tax mu sañ ko bokk na ca moom la sëñ bi féetale woon alquran ji, waaye itam day maam ci sëñ Bachiru ci wetu ndayam, ndax nijaay la ci soxna Fatima du maam. Sëñ Daam seen néegu bégéej boobu ñoo ko bokk. Sëñ Daam Maam la kon ci sëñ Basiiru ci wet googu. Moo tax it bokk na ci li tax mu gën a am sañ-sañ boobu, waaye la ci sañ-sañ bi la ko ci gën a may nag, ndax sëñ moom pas-pas la daa jëflanteeg nit ki, mooy alquran ji nga xam ne ci la ko féetale woon, ba waa kër sëñ bi ñu ci bari moo leen jàngal, moo leen jàngal. Sëñ Daam yor ko di ko jàngal ba ni sëñ Tuubaa ñibbisee. Bi Sëriñ Tuubaa di ñibbisee, sëñ Bachiru toll kon ci 7 at, ndax at ya sëñ bi am ci géej gi rek lay am, ndax am booba nee naa la bi muy dem la feeñ. Bi mu ñëwee laaj sëñ Daam àlliwaam, mu ne ko mi ngi toll ci suratul Fatxi, bind bi mu mujj jàng di laqad radiyallahu anil muminin, di saar woo ma nga wàcce woon ca amrul Xudaybiya, ba nga xamee ne yonent bi jóg na jëm Makka, yéefar yi dogale ko no doo mën a dugg, mu yebal Seydina Othman ñu téye ko, ñu siiwal ne rey nañu Othman. Mu ne nag yéefar yi, mu ne mu wax jullit yi nag ñu jaayante, ñoom ñëpp ñu jaayante. Sunu borom wàcce nag ci gàttal, wàcce saar woowu di wane ne sunu borom gërëm na leen bi ñu jaayante ak yow. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Foofu la fekk sëñ Bachiru toll. Comme day mel na sëñ Bachiru moom day seere sëñ bi ci dem gi, waaye seere ko ci dellusi gi, ndax sëñ bi waxoon na ca géej gi: baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Ne woon na jaayante nag boroomam ca ron garab ga, ne saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi ca ron garab ga. Kon ginnaaw ba saxaaba yi jaayante, aaya dafa wàcc wane seen gërëm, te wax yi wàccetu, day mel ne ci làmmiñu sëñ Bachir kon la sunu borom xamale sëñ bi moom it gërëm na ko ci ba mu jaayante na mu gërëme woon saxaaba ya radwanullahi taala alayhim. Ba mu toll foofu moo tax Cheikh Alawi, borom an Nafahatul Miskiya, téere boobu ñu bind ci sëñ Tuba de Muhammad Abdullah, mu wax na ca la mu bindoon ci sëñ Bachiru ne: qad axada al qur'ana fi thamaani an al imaami aabidi rahmaani. Mu ne jàng na alquran ci imaam ju mag jati Cheikh Abdourahman Lo. Kon loolu muy firndeel loolu. Bi sëñ bi dellu seen ak bay dem gànnaar, da ko jox sëriñ Bay Jaxate mi ñu xam ci wayi wolof yu am solo yooyu. Sëñ Bay Jaxate la ko jox, nga xam ne wax nañ ne ci la sëñ Basiiru mokkale alquran, mu yóbbu ko gànnaar. Kon ci booba mooy bis bi tubaab yóbbu sëñ bi gànnaar rek, mu ne fa wala mokkal na alquran ci loxol sëñ Bay Jaxate. Kon wax nañu ne, wax nañ la itam bindal na sëñ Tuubaa 30 kaamil ci loxoom. Kon loolu di wane mokkal gu mu mokkal alquran ak man gu mu ko man, ni ko doomi soxna yi baaxoo defee. Ba mu noppee ci alquran ji nag, la daal di soobu njàngoom xam-xam, tàmbalee jàng ci naar bu ñuy wax Muhammad Wuldu Abi Bakar. Mu tàmbale ca njàngum xam-xam. Jàng na itam ci sëriñ bi. Waaye bi nga xamee ne nekk na di jàng ci sëriñ bi xam-xam, ba sëñ bi yitte yi nag mayetu ko muy jàngale, sottiku nit ñeeg jaamu gi muy jaamu Yàlla boroomam ak taalif yi muy taalif di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne dem naa ak jota mayetu ko nag, sëñ Basiiru ci la jógee daal di laxas ngir dem gànnaar ngir mottali ci njàngum xam-xamam. Waaye yeggul gànnaar, ba mu fay may ab diir rek la sëñ bi yónnee ay ndaw ñu jëli ko. Ba mu ñëwee mu laaj ko: loo wuti woon? Mu ne ko dama, mu wan ko, mu wax ko yitteem ja ko taxaw na jóg muy jàngee. Moo xam mu dig ko ne ko na toog, lam war a xam lépp dana ko xam insha Allahu taala. Bim ci la dellu si nag ci réew mi, dal di wéyal am njàngam, wéyal am njàngam. Jàngaat na ci sëñ bi itam, waaye jàngaat na ci naare gànnaar yi nga xam ne dañ daan ñëw ci sëriñ bi di siyaare si sëñ bi. Dafa naar yi dañ fa daa ñëw lu bari, te naar yi boroomi xam-xam lañu woon. Nga xam ne boroom xam-xam bu ñëw ba dem rek ci benn fànn, baneen boroom xam-xam ñëw. In gaadara al bayta adibun faqihun zairu, gaada zaara makaanahu adibun shaa'iru. Sëñ Abdu sax moom sëñ Abdul Qadir moo waxoon loolu: in gaadara al bayta faqihun zairu, zaara makaanahu adibun shaa'iru. Mu ne boroom xam-xamu fiq bu raw ci wàllu fiq bu siyaaree sëñ bi ba dellu rek, nga gis boroom xam-xamu littérature, adib, ñëw siyaare si. Loolu moo tax fànni xam-xam yépp sëñ Basiiru jàng ko ba géeju ca. Lii wane ne ku bari woon xam-xam la. Am na téere yu mu mas a def commande, téere yi xam-xam ci réewum Égypte ak yeneen réewi arab yi. Ba mu ñëwee booba colonial bi moo fi nekk.
Colonialiste yi ba ñëwee, ñu téye téere yooyu, yónnee woolu sëñ Basiiru mu ñëw Ndakaaru, ngir booba dañuy sikki sàkka ndax moom niveau am àgg na ci mën a xam li ci biir téere yi ba di ko sàkku, di ko indi ci réew mi. Waaye bañ ko woowee mu ñëw Dakar, ñu boole ko boroomi xam-xam, ñu natt ko ixtibaar, natt ko ba biñ génnee ñu xamle ne niveau am kat, mustawam àgg na ci mën a yër téere yi, mën a xam li ci nekk, ndax xam-xamam, mustawa xam-xam àgg na fa. Ci lañ ko joxe ay téere, mu indi ko ba fi ne maktabam bi mu amoon ci Daaru Minam, téere yooyu mi ngi fi. Sëñ Moustapha Abdourahman Lo rahimahullah ku bari woon xam-xam la. Moom sëñ da Abdourahman Lo moom ma la waxoon ak soxna Muslima moom sëñ Tuubaa. Sëñ Moustapha Lo ku xamoon sëñ Bachiru la, ndax taq woon naag moom, saare na xam-xamu sëñ Bachiru. Te sëñ Moustapha nag dañuy wax ne li ñuy wax diw diw diw, buñ nee diw baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax, waaye buñ nee diw am na xam-xamin, dañoo wax ne ndax boroom xam-xam yee ñoo ko wax. Sëñ Moustapha Lo dafa seere xam-xamu sëñ Bachiru. Daf ne sëñ Bachiru daal, ci misaal, fànnuk xam-xam goo jël rek, ka raw ca fànn ga nga koy tëkkaleel. Mu ne bu dee ci tawxiid, Abul Hasan al Ashari ku siiw la ci xam-xamu pas-pas fi aqdil Ashari, ñi jàng téere yi majalis yi miin nañ ko lool. Mu ne moom nga koy tëkkaleel. Mu ne bu dee ci fiq, Ibnul Qasim wala Ibnul Rushd nga koy tëkkaleel. Mu ne bu dee ci tasawuf, Abul Qasim al Junayd mi nga xam ne manes naa wax ne moo xàll yoonu tasawuf, moom nga koy tëkkaleel. Mu ne bu dee ci naxwu, Sibawayhi nga koy tëkkaleel. Nga xam ne buñ ne diw mooy Sibawayhi zamani, moo Sibawayhi jamonoom, mooy moo raw ci wàllu naxwu, muy grammaire arabe. Mu ne bu dee ci arud, Xalil ibn Ahmad. Arud mooy fànn gi jàng nga xam ne ci ngay mën a jàng ba mën a way arab yi. Mu ne Xalil am nag, Xalil ibnu Ahmad ku ca siiwoon la, moom nga koy tëkkaleel. Ba ci balaaxa, muy bayaan ak badi ak maani, bu dee ci usul, luga, mantiq. Mu ne bu ci nag rek sàmmi ma chita, tudde ko ku la neex rek ca ñaraw ca fànn ko ga, moom ngay tëkkale sëñ Basiru. Mu ne bu ci taarix, Ibnu Xaldun. Ci falsafa ba ci wàllu tibb, wàllu xam-xamu médecine, Ibnu Sina nga koy tëkkaleel. Bu dee ci xam-xamu xadis, Yaxya ibnu Sharaf an-Nawawi nga koy tëkkaleel. Ci tënk dal, mu ne innahu kaana bahran fi jamii al funun al islamiya. Mu ne sëñ Basiru daal géej la woon ci mboolem fànni xam-xami lislaam yépp, géej la ci woon. Fànn góojël rek mu cay géej. Ku bëggoon xam-xam la nag sëñ Basiru. Gis nga ne ay turam sax, man nga ne ñaareelu turam wala ñetteelu turam mooy boroom xam-xam la. Ndax ku bëggoon yër la, wàllu liir ay téere, da ko yitte woon di liir guddi. Demoon na ba lool sax jeexital ci ay bëtam, ba ci mujjeg dundam bi nga xamee ne mënatut a liir, kàttanu bët yi attanutut mën a liir, dafa wutoon benn taalibeem boo xam ne mi ngi tudd Ahmad ibnu Isnad, muy ñëw ci wetam yor téere di liir muy dégg. Noonu la sëñ Basiiru bëggee woon xam-xam. Xam-xam yooyu tamit la koy seere mooy ku taalif la, bind na lu baree baree bari. Ci am na xasida goo xam ne da ko bind ci werdul maaxuus, werdu wii sëñ Tuba jële woon, jote woon gànnaar, ne yonante bi moo ko ko jox, jële ko ci boromam ci yeewu, nga xam ne du gént du dara. Moom sëñ Tuba mu ne jëfe na ko, digal na murid yëpp, murid yu góor yeeg murid yu jigéen yi, ñu jëfe ko. Wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi adyaalihi li wajhillahi taala al karim bistimaali. Sëñ Tuubaa loolu la wax ci werdul maaxuus, murid yëpp war nañ koy bàyyi xel. Nee na digal na murid yi góor yi, murid yu jigéen yëpp nañuy jëfe werdu maaxuus muddata mukthihim wa mukthihinna fi dunya, seen giirug dund, ñoom góor ñi ak ñoom jigéen ñi ci àdduna. Kon ñëpp nañu xam ne loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la, kenn ku ne war naa jéem a yittewoo werdu wi di ko jëfee suba ak ngoon. Werdu woowu sëñ Tuubaa, sëñ Bachiru bind na ci ak xasida di leeral ngëneelu werd yi. Werdu wi tàmbalee ko bismil ilahi abtadi nadman yufiit man kaana salimal fuaadi mustafid. Barabu sëñ Tuubaa ba am na xasida goo xam ne ñëw na fa def ko fa ci barab bi: yaa rawdatan sharufat bi cheikhi wasdaharat arjaauha bi jiwaaril aylamil alami. Ahlu badar, jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo xare woon xare bu mag boobu ba taxawal lislaam, ridwanullahi alayhim, am na xasida gum neex gu neex gum leen tagee, tàmbalee ko humu humu wa kafa anna rijala humu tanafasat fi ridal mawla humumu humu. Mu ne gaañaa ngi noonu, ñooy ahlu badar, ñoom day seeni rawante yi ñu daa rawante Du wàllu àdduna, du puukarante ci wàllu àdduna, waaye sàkku ngërëmul Yàlla. Lu leen di bay ngërëmul Yàlla ci leen seen yitte, ci la seen yitte daa rawante ñoom gaañooñu mooy ahlu Badar. Bi màggal gi ñu màggal di bésu màggal gu mag gi suñu 18 safar, sëñ Bachir am na xasida gum ci def, tàmbalee ko alhamdulillahi hamdan lantihaa lahu ala tafadduli yawma shukri fi safari. Ci guerre mondiale bu mujj bi, deuxième guerre mondiale bi, am na xasida gum ci defoon ngir sàkku ci boroomam mu may mbindeef yëpp, rawatina jullit yi, jàmm. Tàmbalee ko ilaykal tijaana fakshifil ba'sa wa durra anil xalqi waj'al fi makanihim al bushra. Ba tey wàllu tukki dugg oto yu mel noonu ngir mucc ci accident yu mel noonu, am na ñetti bayt yu mu ci defoon, ñëpp dégg nañ ko, muy bismil muhaymini mujriha bi qudratihi subhanahu wa huwa fi xallin murtahali. Ñu bari xam nañ ko. Xasida googu itam am na mbokk mu ma ne xamoon na ca ne dafa mel ne dañ ko tëje woon benn bayit ca raaya, muy lahu aqarra rasulullahi manzilatan lahu minhu ka haaruna min Muusa la dun saaru. Am na ko ne dafa mel ne yax yi ñu mujj bind daawu ci ñëw, waaye bu jëkk daanañ tëjee xasida googu bayit yooyu. Xamul nag sëñ Basiiru moo ko ca dolli woon wala déet, waaye mel na ne di ko jàng dolli ko ca du wàññi dara. Xasida téere bokk na ca mbindam lay wane xam-xamam nag, téere bu mag bii di Minanul Baaqil Qadim. Minanul Baaqil Qadim nga xam ne moom da ca bind dunduk sëriñ bi, nga xam ne gannaaw sëñ bi tuuti rek la ko tàmbali ba ci mujjeg dundam la àgg. Muy téere boo xam ne moom daanaka mënees na wax ne mooy delluwaay bi gën a kawe ci ku bëgg a xam dunduk sëñ Tuubaa. Muy téere bu mag a mag a mag, nga xam ne wax nañ ne sëñ Modou Moustapha bi ko sëñ Basiiru tàmbalee te noppeegut, waaye am na lum ca gis, dafa seere ne sëñ bi day bu doon geesu gannaawam ci àdduna ñaar yi lay doon, mooy jumaa ji ak téere bii di Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim. Kon téere boobu téere bu am solo la. Sëñ Basiiru di ko taqoo woon ak sëñ Tuubaa, taqoo woon lool. Loolu moo tax mu xam ci moom lu bari ba mën a bind ci moom ab téere. Taqoo moom nag moom daanaka 20 at wala 20 at yu topp yoo xam ne taqoo na ak sëñ bi. Nee naa la gànnaar bi muy dem booba tuut tànk la, waaye ma nga fa woon, mu jox ko sëñ Bay Jaxate. La cay misaal, am na xissa bu sëñ Basiiru nettali ci téere bi, wax ne gànnaar la xewe woon. Nee na sëñ bi boobu dafa tawat, sëñ Tuubaa tawat ju métte métti boo xam ne sonal na ko lool, ba taalibe yi sàkku ci benn taalibe mu bind genn xasida def ci tawassul ñaanal ci sëñ Tuubaa mu wér ci tawat ji. Nee na kooku bind xasida gi, nee na xasida ga man lañ ca jox benn nusxa, benn copie ngir ma andil ko sëriñ bi. Teg ca ne man booba gone laa goo xam ne waxtu wu ne mën na maa gis sëñ bi daanaka. Kon loolu mooy wane ne taqoo woon ak sëñ Tuubaa. Nee na bi ma andee xasida gi jox ko sëñ bi, mu ne ma ku def lii? Ma ne ko diw. Mu ne ma na dellu, nee ko na tuub, man sama mbir mi ngi ci loxol Yàlla. Sëñ Tuubaa bu wéradee sax du nangu kenn ñaanal ko, lay bëgg ñi day bëgg ñëpp bàyyi ko boromam. Wéradeem yooyu daana ci jóge wax ne balaa la bu doon jëm si woon ci mbindeef yi ma yanu leen ko. Kon lu ci ne rek mbóot la moo xam ne sirru la digganteem ak boroomam. Bu ñëwee nag ci ay melokaanam, sëñ Tuubaa, sëñ Bachiru ay melokaanam, jëmm la woon joo xam ne ju taaru la woon. Manees naa wax ne sax taaru moom mooy ñaareelu tur ni ma waxoon léegi ci boroom xam-xam ne mooy ñaareelu turam wala ñetteel bi. Mënees naa wax ni boroom taar bi itam noonu la demee ci moom. Ku ne loolu moom ku ne dégg na ko. Bind bu yam la ama woon, gàttutoon lool, gàttutoon lool, waaye njoolutoon bu ëpp itam. Ku bëggoon yére yu weex la, fu mu mas a toog it day jublu xibla, ku fonkoon jublu xibla la. Ku mu bijaaw bi nekkoon ci sikkim bi itam moo gënoon a weex bijaaw bi nekkoon ci kawaru bopp bi. Loolu itam danay am ci nit, xam nga sunu borom danay bind noonu. Ku amoon a xëy ba la nag, ku wegu la woon, ñi ko xamul ñëpp dañ ko wegoon ndax ku noppi la woon. Waaye jaamu katub Yàlla la woon lool, ku mënoon a jaamu Yàlla la. Ku da wax nañ ne dafa yoroonu tàngoor ba koor da daan metti ci moom. Dem na wax na, daana wax ne ba àgg ci ne man xam naa ne day koor wàcc na ma ngir ni koor di mettee ci moom. Mu ne waaye royukaay la, day wéy di ko def ngir bañ kenn di ko gis di ko ci roy, ak it xër gu ma xër rek ci jaamu boroomam. Koori ngàtt ngi sax da koo fonkoon, waxuma laa koor gu mag gi, ak donte ak tàngoor bi mu yoroon mu metti ci moom lépp, mu daa ga bakkanam Ci jaamu Yàlla. Waaye ku mënoon a defar ab diggante la, ku mënoon a defar ab diggante la. Loolu moom damaa jëlale biir yoon, waaye biti bi yoon wi sax dañ ko ci daa soxla muy dem di defari. Am na waxtaan woo xam ne suñu Cheikh Tidiane Sy rahimahullah moo ko defoon, ci mbooloo la ko defee woon, kon du lu ñuy nëbbu. Am na jataay boo xam ne nee na fuñ buñ woote woon Tiwaawan, ñooñ fa doon defare, moom waxal na boppam ne man mi maa daloo woon sama baay bopp ba sëñ Bachirou, nee na maa ko daloo woon, nga xam ne ca ña ñëwoon ñu woo leen ngir ñu defare ca la bokk. Loolu sëñ Cheikh Tidiane seere na ko ci mbooloo, ñëpp dégg ko, ba tey mi ngi ci kaset yi. Ku mënoon a liggéey la nag sëñ Bachirou, jàmbaar la woon. Li mu sanc ci dëkk kenn xamul nu mu toll. Daaru Salaam Kayel ci yim jëkk a sanc la bokk. Ñu bari ci njabootam sax fa lañ gënee àdduna. Tayib gii ci gannaaw Mbàkke, Tayibu Nafs bokk na ci, Madinatu Salaam ca Saalum, Poroxaan gis nga ni mu ko dekkale, ak yeneeni dëkk yoo xam ne gox bu ne ci réew mi rek daanaka foo ca dem sëñ Bachirou am na fa kër wala am na fa dëkk. Noonu la woon jàmbaare. Capital régional yi ci réew mi foo ca dem rek daanaka sëñ Bachirou daanaka daa nga ko fa fekk wala daa nga ko fa fekk, amoon na ko fa. Ku amoon jaxasoo bu rafet la ak maanaam alaqa, relation bu rafet ak bokk yëpp, rawatina bokki boppam yi ko gënoon a jege. Sëñ Modou Moustapha nga xam ne moom wax nañ ne sëñ Touba leen boole woon, ay bokk lañu woon sax ci wàllu ndey. Wax nañ ne daje nañ ci ñeenti maam lu gannaaw bokkuk sëñ bi, daje nañ ci ñeenti maam, kon bokkam la woon. Sëñ Bachirou ci njëlbéenam amoon na juróom benni daara, daara yu koy liggéeyal ñu ci mbayi tool yi yëpp, mu daloon a féetlu sëñ Modou Moustapha, ñuy liggéeyal, ñuy liggéey ci biir tool yi sëñ Modou Moustapha. Noonu la sëñ Modou Moustapha gannaaw bi sëñ bi wuy jee boroomam ca Njaareem, am na kaset bu sëñ Cheikh Fatak Diop def rahimahullah wa radiya anhu ci mujjug sëñ bi, nga xam ne moom daf ne da koo fekkee. Wax na nga xam ne kaset man dégg lu naa ko sama bopp. Wax na ci ne sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee fekk sëriñ bi dellu ci boromam, ba mu génnee taxaw, lam jëkk a wax mooy dafa yebal sëñ Cheikh Khary Dieng, mu ne ko demal wool ma Bachirou. Nga xam ne acte boobu la jëkk a def, mu dem boo ko sëñ Bachirou, mu ñëw, ñu ànd taxawaay ba niñ waajale sëriñ bi, ba sëñ Bachirou la yabal mu ànd ak ñi mu àndal indi sëriñ bi Touba. Sëñ Modou Moustapha moom ñëwut, sëñ Bachirou la yabal, moom dafa des Njaareem. Moom sëñ Modou Moustapha bi ñuy taxawal jumaa ji war a gas raay bi Njaareem ba Touba, daanaka sëñ Bachirou moo di ci doon jëwriñam. Am na boo xam ne sëñ Bachirou dafa diisoog sëñ Modou Moustapha ne ko na wër réew mi, na wër réew mi, wër seex sépp, kenn ku ne mu sàkku ci yow nga yebal mbooloo ngir ñu gas raay bi. Loolu sëñ Bachirou moo ko dox. Wala am na ñuy wax ne sëñ Bachirou dox na Njaareem ba Touba. Loolu li muy tekki mooy dafa am ab càkkar, néegub càkkar, li ñuy wax xeeti yéen néeg bu ndaw, maanaam lu lay fegal naaj wi rek la, nga xam ne dañ koy teg ñuy gas, buñ demee ba weesu foofa ñu yëkkatiwaat ko, toxal ko yóbbu faneen ngir sëñ Bachirou di mën a taxawu liggéey bi. Yitte jooju la amoon ci kanamu sëñ Modou Moustapha. Ba ci atum noonu la àndeek moom liggéey bépp na ci wetam. Ba gis nga magi bas ñu baree baree bari dégg nañ ko. Loolu mooy kooku mooy sëñ Modou Moustapha. Taqoogum taqoo na sëñ Bachirou moo andi woon turu magi bas. Gis nga ci waaja ca waya mu ne ba magi bas siiw na ci réewi Sénégal. Ci atam mu mujj sëñ Modou Moustapha gane na sëñ Bachirou ci dëkk bi ñu wax Bil ci sëñ dëkk yi sëñ Bachirou sancoon ci la bokk. Am na fa 3 fan. Gannaaw bi nag ci at mu mujj nga xam ne kon loolu mooy war a seen taqoo ci jamo ci atam mu mujj nag, ci fanam yu mujj moom sëñ Modou Moustapha bi mu yëgee tawat ci yaramam ba jógee Taïf ñëw Touba rek, safooru boppam la yabal mu jëli sëñ Bachirou mu andi ko. Sëñ Bachirou na ci wetam di ko wéttali ba ni sëñ Modou Moustapha delloo ci boromam radiyallahu taala anhu, mu des ak njaboot ga ab diir soog a dellu ci yiteem, daal di jaayanteeg sëñ Fallu. Loolu moo indi digganteem ak sëñ Fallu itam, relation, seen relation jiitu na xilaafa, waaye xilaafa gi itam ñëw yokk ko, mun na ci wetam na mu nekke woon ci wetu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Fallu sax ci safoon xorom ga wax na ne daa moo tax moo indi turu galas bi fi sëñ Modou Moustapha di nekk. Daf ne man dama naan galas mooy damay toog rek noppalu, ndax ku am mag ju mel ne sëñ Modou Moustapha ak rakk ju mel ne sëñ Bachirou, man nga ne galas, man ngaa toog noppalu, ndax lu mat a dox ak lu mat a wax rek danañ ko def. Ñu soppante woon lañ sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu, ñu daa si yaarante lu baree baree bari. Sëñ Bachirou di ko jox addi lu bari. Junni bi, xam nga junni bi aw sëñ Bachirou lañ ko tudde woon, ñu bari dégg nañ ko. Wax na ne sëñ Fallu moo ko tudde woon ngir bari lu ko sëñ Bachirou daa jox. Turu bàyyi sikkim itam moo ko tudde woon ngir seen diggante bu rafet bi mu amoon. Mas na koo seeti Tiib, seeti ko fa, gana ji ko fa Tiib.
Tiib gii ma la waxoon sànq ci gannaaw Mbàkke, ba mu demee dafa bind aw bayit, ay ñetti bayit, ku ci ne dafa def ñetti bayit ci moroomam. Loolu di wane seen xam-xam ñoom. Sëñ Basiiru moo jëkk ne: zaaral xabibu fa marhaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin naabihi. Mu ne sama soppe siyaare si na ma, siyaare si na ma mooy seet si na ma, sama soppe bi maa ngi koy dalal jàmm. Man muy sang bu ñu sopp, bu kawe, bu tedd, bu yëkkati ko. Sëñ Fallu moom it tontu ko: zurtul habiba nadba yaa ajaban bihi min sayyidin tulfa tulfal ofaatu bi baabihi. Mu ne man it seet si naa sama soppe, siyaare si naa ko, muy ku ñu sopp, mu yéem naa ko, yéem naa ko, muy sang boo xam ne waxtu wu ne way néew ji doole yeeg ñiy sàkku ndimbal ñi ngi ci buntam di ko xaar, di wane tabek sëñ Basiiru. Daawu ko romb fu mu masa, ndax Madina booba taw li sëñ Fallu la, boo ca daan dem day romb Tiib. Foo masaan romb rek day romb, day jaar ci sëñ Basiiru siyaare si ko. Am na boo xam ne wax nañu ne sëñ Fallu dafa ñëw di ko siyaare si, fekk guddi la, yëgluwut, fekk sëñ Basiiru fatu. Taalibe ba jóg ngir dem fëgg sëñ Basiiru, sëñ Fallu téye ci loxo bi ne ko mukk, doomi sëñ Tuubaa kenn du ko fëgg. Bi sëñ Basiiru ubbee ñu wax xamal ko loolu, sëñ Fallu jaaroon na fi buntu ba mu tëju neen da koo dajji moom. Xanaa beneen buntu la ñuy wuti defaraat ko, waaye buntu ba da koo dajji ne bu la fi doomi sëñ Tuubaa fekkatut ba ngay tëju mu doy. Noonu la ñu soppante woon ñoom ñëpp, doomi sëñ Tuubaa yëpp nag ñoo yor melokaan boobu. Sëñ Basiiru noonu la, sëñ Fallu noonu la fonke woon Cheikh Mouhamadoul Bachir. Sëñ Bachir tudde na ko doom Cheikh Mouhamadoul Fadil mi ngi fi, moo topp ci sëriñ Muntaqa mi. Sëñ Fallu itam tudde na ko doom sëñ Bachiru, moom it moo topp ci sëñ Abo mii di xalifaam. Sëñ Fallu sax wax nañ ne dafa yéene woon a tudd sëñ Fallu sëñ Bachiru doom lu yàgg, waaye góor yeexoon a feeñ ci këram ba mujj dafa jëlub jarbaatam ku ñu wax sëñ Maxtaar Silla la jël jot ko sëñ Basiru ne ko dama la koy tayle, dama la koy tayle ba keroog ma lay tudde doom. Keroog ba sëñ Bachiru mii gënee àdduna mu tudde ko ko nag la jëli jarbaatam boobu. Loolu di wane yéene jum amoon ci moom ak soppante goo xam ne amoon na ko ci moom. Kon ñoom daal ci wàllu mbokk yu soppante, ñoom doomi sëñ Tuubaa yi doy nañ ci misaal. Waxtu wi day gudd, waaye ñoom ñëpp buñ ko toppoon dana ñoom ñëpp noonu lay mel ak ñoom Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Abdullahi, sëñ ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Waaye waxtaan wi xam nga ne waxtu wi du ko mate. Sëñ Fallou moo joxoon ndigal sëñ Basiru muy jiite janaasa yi, maanaam kilifa yi murid yi ku ci wàccub liggéey rek sëñ Basiru jiite, ne ko sëñ Saaliwu joxe woon sëñ Muntaqa, ba fi mu ne sëñ Muntaqa teg ko ci loxo sëñ Fallum sëñ Abdul Qadir ak bu ko jot gi mayee léeg-léeg it bu amee ngant mu seet yeneen ci bokk yi. Waaye noonu daal li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Fallu moo joxe woon ndigal loolu, wax ne néew bu sëriñ Basiru jiite rek rafet naa ci moom njort. Loolu sëñ Fallu moo ko seere woon. Sëñ Basiiru ku noonu ci noonu rek la nekke woon nag, ragal Yàlla, di tërbiya taalibe yi, di rafetal, jaamu boroomam, di defarub diggante. Demoon na ba wax ne man ab turel laa, ab turel laa, damay tabax rek. Noonu la tudd, noonu la jàppee woon boppam. Fu ñu demoon na ba sax ba tubaab yi sax nga xam ne boobu ñoo jamono yi ñuy lifee réew mi, dem nañ ba xam ci moom loolu. Ba léeg-léeg ñu ab diggante sax buñ bëgg mu defaru dañuy yebal sëñ Basiiru. Am na sëñ Moustapha Bachir, am na fu muy nettalee ci lim waxtaan kàddu yi mu def ci sëñ Basiiru, bind mu ci bind, wax na ca ne am na boo xam ne sax ba ko tubaab yi sàkk ko ci moom ba ak magam mayetu ko, man la yebal nag ne ma ngir man it ma jàng loolu ci moom muy defare. Ba mu demee nee na Yàlla defal ko ci tawfeex. Kon loolu dama jëlale yoon tubaab bi sax xamoon nañ ko ci moom ba diggante buñ xalaat bu diggante bu am lu ca nekk rek dañuy sàkku sëñ Bachir mu dem defare ko. Suñ boroom it mayoon ko ci lool. Loolu it li ko mayoon mooy jikko ju rafet. Ku amul jikko ju rafet mënoo defaral sa bopp bay defaral kenn. Kon makaarimul axlaaq loolu itam bokk na ci li ñu war a royee ci sëñ Bachiru. Bu ñuy waxtaane nit ñu baax ñi, la ci ëpp solo te Alquran wax: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Nettali gi muy nettali seen xissa daa am luñ ca war a jële. Gannaaw nag màggalu Tuuba atum 1386 ci gàddaay gi, 1966, ci la sëñ Bachiru nag yëg tawat ci yaram wi, yëg tawat ji dañut ci moom, dañut ci moom ba weeru rakk ci gàmmu, weeru rakk ci gàmmu di Rabiu Thani, ci la ci guddig altine, guddig 12 fan ya di weeru di guddi googu di weeru août 1966, ci jamonoy 10 waxtu La sëñ Bachiru dellu ci boromam. Moom la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di taarixal ne fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina al bachiri maa lahu irtada fii yabi min thani rabiici warsashi fi aashiri saaati in tufattishi fi wa umruhu bi alxayaati bi minan fi lmaqbari lmaqbadu daar. 12 ci weeru rakk ji gàmmu, ci jamonoy 10 heures ci guddi, ci la sëñ Basiiru génn àdduna ak dundam toll ci 72 at, 72 ans la sëñ Basiiru am. Kon 72 at, sëñ Mat Lamin Jóob nee na moom la dund. Gis nga Cheikh Mamadou Muntaqa firndeel na ko bi mu defaree jumaay Daarul Minan ji ba yóbbu caabi ji, jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba moo fi nekk, di ko jébbali ci di wan ak taalibe, di ko jébbali caabi ji. Da koo tabax ci péncam, waaye jël caabi ji di ko jébbali sëñ Bara ma fi nekkal sëñ Tuubaa. Ba mu demee da koo booleeg addiyee 70 million ak 2, ne ko 70 million ak 2 lam ci jëlu mooy dunduk sëñ Basiiru. Sëñ Muntaxa dañul ci loolu. At mu ne ba ci jamono Cheikh Seydil Muxtaar ba ci mujjëm, at mu ne dana dajale 70 million ak 2 jébbal ko fi nekkal sëñ Tuubaa, muy dunduk sëñ Basiiru, muy addiyaam di addiyey njabootuk sëñ Basiiru gi na ci gannaawam. Kon loolu li mooy firndeel la 72 at kon la sëñ Basiiru gane at la sëñ Basiiru am ci kaw suuf, génn àdduna fii ci këru boppam gi ci Daarul Minam la génn àddu, ci Daarul Minan nga xam ne Daarul Minan sëñ Tuubaa ko sancoon. Sëñ Tuubaa fii jumaa ji nekk moo tuddoon Tuubaa. Gannaaw bi la sanc ay kër ci biir dëkk bi, Daarul Quddus, Daarul Rahman muy ko sëñ Souhaïbou, ak Daarul Minan gii mu sanc ko, sëñ Bachiru féete woo ko gannaawam. Ci fii nag kon fi la sëñ Bachiru génne àdduna ci biir kër gi, ñu denc ko ci penc yi. Moo tax sëñ Mat Lamin ne fil maqbadil maqbaril maqbadu, fil maqbadil maqbaru, maanaam fi mu génnee àdduna ci Daaru Minam fi lañ ko denc, fi la rawda bi nekk, fi lañ ko denc, muy fii ci penc mi fi lañ Bachiru génnee àdduna. Kon loolu daal lañ doon tënk ci dunduk Cheikh Mamadou Bachir, dund ko fees dell dell xam-xam ak xam-xam, fees dell ak jaamu Yàlla, fees dell ak mën a yare, fees dell ak njàmbaar nag, njàmbaar nga xam ne liggéey moom demoon na ba ñi gën a ràññe ko ci mën a bay ci réew mi ci la bokkoon. Foo dem ci réew mi ma la ko wax, fekk fa ay sancam ak i këram ak njàmbaaram. Kon loolu lépp kon ñu war koo rayee ci sëñ Bachiru, fees dell ak makarimul axlaaq, jikko yu rafet, ba tax mu mane woon ak ñëpp ay bokkam ak i bokki jullitam ak waa réew mi ñëpp. Kon noo ngi sant waa site bii di Darou Rahman TV, soxna Maam Jaara ak sëñ Saaliw, noo ngi leen sant bu baax a baax, di leen jox daje kon ci yeneen jotaay incha allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf Sëriñ Abo Mbacke, waxtaan wi leer na lool, am na solo lool. Waa Darou Rahman TV ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom guddal fan wi, wéral cër yi, yokk xam-xam bi ci barke borom Touba. Kon yéen mbokk yi doon suivre seen chaîne bii di Darou Rahman TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi, ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen émission incha allah.
قلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.